Gars yi, baax na, c'est bon.
Géwël yi, géwël yi waay.
Géwël yi, géwël yi, ñoo ngi ñu jéggalu ndax bu dul yéen, bu dul ay géwël, dara du neex. Mbokk yi, gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi gërëm promoteur bi bu baax a baax, di ko ñaanal sunu borom defal ko jàmm ci làmb ji mu jëm, di ñaanal réew mi jàmm. Waaye Siteu bu Ngor, nuyul say mbokk, nuyul mbokki àdduna, bu ko defee kenn ku ci ne am nga question boo war a joxe.
Waaw, di wax ne salaamaaleykum, di wax ne onze billah bisimilah inna waa ni Yàlla, di wax ne jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraama maam Cheikh Fall calaw la sëñ Matar Mbacke. Yow di nuyu àdduna, di nuyu àdduna ñëpp, rawatina Ngor, Yoff, Wakaam, Almadi, Tarawo bi, comprendre nga? Waaw, rawatina ñi ma ñëwal ñëpp, maa leen di sant di leen gërëm. Waaw, rawatina booy asuko yi, waaw, waa ultra bi ak waa Derkele ñëpp, waa booy Fass ak yëpp. Képp ku ñëw fii ngir Siteu Diamaguène, foo mënta jóge, banlieue bi fépp, Siteu mu lay sant di la gërëm, Ndakaaru fépp. Waaw, Siteu du Siteu Ngor, Siteu àdduna la, du Siteu Ngor, Siteu àdduna la. Waaw, kon maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne aw ma seen fay. Waaw, di wax ne na ñëpp a ñibbiwaat si jàmm rek. Niñ ñëwee si jàmm, naka ñëpp a ñibbiwaatee si jàmm. Waaw, buñ jël alalu kenn, buñ tooñ kenn, buñ yàq ab bagaasu kenn, nañ ñibbi si jàmm. Waaw, ñu waajal samedi incha Allah, ñu dem jëli ko ñëwaat incha Allahu rabbi. Waaw.
Jërëjëf Ousseyn.
Siteu, ñoo ngi lay nuyu. Dañoo dégg démb Alioune Seye nee na amoo respect te yar woo. Naka nga dégg wax jooju, nu mu la def?
Waaw, maa ngi koy dégg mu ne man maa ko saaga. Bu dee man dama kaa saaga, mu ne Lutte TV la, bu dee dama kaa saaga, yàlla na am ndam sama kaw. Man du ma saaga kenn. Man li samay morom yi ma àndal sax du ma leen saaga, saakamtuma la ak doomu jàmbur boo xamante ne ànduñu man ak moom. Waaw, bu dee damaa jàppal dara tamit, man xale laa rek, bu ma yàqal sama carrière, bu ma jaxasee doomu aadama yi, xam nga man xale laa. Am lu ma bëgg a def si làmb, am lu ma bëgg a indi sama gox fii ñu koy nooyi si làmb. Man roi des arènes laa bëgg a jëli. Billaay wallaay taalaay. Waaw, man roi des arènes laa bëgg a jëli.
Nee na bëri naa mbër mu nekk. Bëri naa mbër mu nekk te yow benn yax nga, benn yax jaaxalu ko.
Waaw, yax mooy dëgër. Waaw, mënoon na ma tuddee leneen la loolu yax. Danaa ko moom dama koy, waaw, bu soobee Yàlla mi may ndam, man maay def lépp. Waaw, mo instant bi wax bi yëpp jaratu ko. Lamba ji boo seetloo lépp man maa ko jaay. Lamba ji man maa ko jaay, woo nañ ñu signature, woowaat ñu, woowaat ñu, benn yoon ñëwul. Kon lamba ji lépp maa ko jaay. Moom bu gore woon rek damay sant gërëm ma quoi, mais konte noonu la ko gisee, magum jëmm buy demee bay daaka sante rakkaam, kooku noonu xamatuma lu ñu koy war a wax quoi. Mais sant Yàlla quoi. Waaw, di sant Yàlla bu baax a baax. Di wax ne ñu ngi woo ñëpp si jàmm encore tamit. Waaw.
Dañ la gis nga voyagé. Bi nga demee ñu gis la ak nga yokk maas, mais bi nga ñibbisee dafa mel ni da nga wàññi maas lu bari. Alioune Seye ñu gis ko mu diis gan, différence bi la moo tax nga dem ba ñëw di wàññi?
Waaw, du dara loolu, liggéey ak suñuy kilifa. Ñun dañuy liggéey loo. Ñëw nañ ñu ne lii nii ak nii ak nii, ñu ànd seeg ñoom liggéey si bu baax a baax. Kon ñun seen ndigal la ñuy topp, toppaatuñu leneen lu dul ñoom seen ndigal. Waaw, ñoom bu nañu lii la loolu la, bu nañu lële loolu la. Waaw.
Siteu, adversaire bi nga am par rapport ak yeneen adversaire yi nga amoon, par rapport ak adversaire yi nga mujjee bëreel te mu jiitu la ci làmb, mu jiitu la ci làmb, nan nga fas yéene bëreeg moom?
Waaw, bëre xale rek. Moom mu indi bëre mag, man ma indi bëre xale rek, bu soobee Yàlla quoi, incha Allah.
Ñu gis ne combat bi da nga cee bëgg xeex, xeex bi.
Non, du cadre de xeex bi sax. Tey bu ma taxawee fii di la wax ne man nii laa bëree, kon Ibou Diop danaan kii dof la quoi. Loolu man ak samay kilifa la, ñoom bu ne ma xeexal ma xeex, bu ne ma bëreel ma bëreel, ñoom laay déglu si lépp. Waaw, man fi ma juddoo.
Siteu, bu ñu la lee xeex, di nga jàkkaarloo Alioune Seye xeex ak moom?
Ah, da ngaa dof, fi ma juddoo fii daa am ragal.
Non, dama ne nga jàkkaarloo Alioune Seye xeex ak moom, ñeme nga ko?
Gaan, fi ma juddoo fii nii amul ragal. Fii boo ragalee sax da lay xoolaat.
Mais yow yaay dugg, ñoom du ñu dugg de.
Waaw, moo tax man la amul ragal. Man seen fit ñoom ñëpp mën naa ko téye dem ak moom.
Fitu ñan, Ngor?
Fitu Ngor gépp mën naa ko téye dem ak moom te xajul si Aliou Seye bu soobee Yàlla. Yaa Aliou Seye, ñun bu ñu dalee si kawam.
Alioune Seye gaynde la de.
Waaw, man lan laa waxal, wax ma man li ma doon.
Mais Alioune Seye laa la wax.
Waaw, wax ma man li ma doon.
Mais xam naa la, mais Alioune Seye laa la wax.
Waaw, gaynde Gaynde gu màgget la, man gaynde xale baay nii, damay fàdd.
ki ngay bëreel. Nga ne?
Damay fàdd.
Mais ñu gis la bi combat bi taxawee ak léegi, yéen ñaar jàkkaarloogu leen. Est-ce que loolu du wàññi dara ci làmb?
Non, loolu yëfi boppam la, nee naa la làmba ji lépp man maa ko jaay.
Man maa ngi génn di communiquer pour jaay bis bi. Mais man sama lamb événement laa koy def. Waaw, xaw ma nag lu ko tee, yal na nekk jàmm. Waaw, bu baax.
Mais ñu gis tey ni nga def stade bi, lan lañ mën a xaar ci Siteu bu Ngor samedi incha allah?
Waaw, lii nii du dara. Lii nii yëg-yëg la rek, yëg doomu aadama yi la rek. Ñoom tamit ñu delloo la ko cër bi lépp. Ko romb jox ko cër bi mu moom quoi, xam nga. Ñii aw ma seen fay. Barki Seydina Muhammad, te ñii rus naa ànd ak ñoom stade di ñibbeeg leneen lu dul ndam. Billaay wallaay talaay, bakkan si biir géew laay indi. Bu soobee Yàlla.
Macha Allah, ngay xale tey ñu gis nga mobilisé, macha Allah.
commencé Moo gën a guddi, moo gën a bon.
Mbër bu ndaw musu ko indi te doo mbër mu ndaw sax, macha Allah. Te lii lu ko may mooy fulla, yar ak respect bi nga xamante ni am nga ko sa ay mag, macha Allah. Ñu lay ñaanal loolu, Yàlla nga si sax. Mais nag Siteu, da nga jëm combat bu neex, combat bi nga xamante ni sa combat déclenchement la, combat bi nga xamante ni yaakaar naa moo ubbi sa porte si buntu làmb. Ngay bëri ki nga xamante ni nitu expérience la, def lu nekk si làmb. Wax na ko dem si point de presse am, dana bëri nag ay ndaanaan ñi nga xamante ni xalaatoo bëre ak ñooñu. Tey Siteu nga tukki woon, génn Sénégal, dem ci doole, ñëwaat, ku la xool xam ne liggéey nga si combat bi. Siteu, benn question laa am pour yow: Alioune Seye mi ngay bëreel ak ñi nga mujj a bëreel, ñoo yem wala yemuñu?
Waaw, lamb la rek, ak lamba bu ñëw ni ngay bëree. Dinaa la man xale laa ba léegi, damay jàng, manuma dara. Mais am naa lu xamante ne daan na ko dul Aliou Seye. Te bu soobee Yàlla, ñu ñaan Yàlla suturaal ñu rek. Instant yi wàcc amatul. Yàlla suturaal ñu, loolu kase kase la. Di sant, xam nga, sama booy may àndal. Lamba ji yàgg na quoi. Bu ñu waxantee dëgg rek, yàgg na, mu metti woon trop. Mu metti nag, may gis ñi may gis, gis naa ñëpp nag. Mais metti woon na quoi, mais ñoom depuis mu taxaw ba léegi, wallahi compte banque lañ ubbi, compte banque lañ ubbi, yor seen carte, chaque mois ku nekk di dugal xaalisam.
Waa Ngor.
Moo tax ma am sañ-sañ tey jënd 30 bologi billet.
Kon jënd nga yow 30 bolok.
30 bologi billet. Bu dul woon sama booy may àndal ak jigéen ñi, ñi xamante ne ñooy léppay Siteu ak booy may àndal depuis xale ba léegi, bu dul woon ñoom aw ma sañ-sañ def loolu. Kon dama leen di sant, di leen gërëm. Su ma leen wanee ginnaaw, ñoom dañuy def, dañuy dox samay mbir saa su ne. Ñii sama mission la ñuy dox. Kon man li ma leen mën a fayee mooy am ndam. Kullu Ngor waa, kullu kuy bëgge Siteu Ngor, Yoff, Wakaam, Almadi, Trao, Derkele, Fass, banlieue bi ak ñëpp, jàmm gën fépp. Dañuy sonn si man quoi. Te defalu ma leen dara, du fukki dërëm, du 100 francs. Ñoom ñoo gis dara si man rek. Mais dañu ñaan Yàlla suturaal ñu bis bi. Bu ñu Yàlla suturaalee, yaa dinañ tam Siteu laneen.
Siteu, xam nga làmb ji ngay bëri?
Làmb ji may bëri, xam naa ko rek.
Xam nga li nekk sa ginnaaw?
Li ne sama ginnaaw xam naa ko bu baax, moo tax caaxaan waruma. Bëgguma ñu gis ma si yëfi ñàkk fayda, bëgguma ñu gis ma su loo xamante ne dañ ma siy xeeb. Moo tax si li ma war a nekk rek laay nekk. Mooy entraînement laa jël def ko sama xarit, entraînement laa jël def ko sama gaan. Moo tax saa yu jotee damay bàyyi lépp lu mu neex neex damay dem. Waaw, tey moo ma yeggal fii nii, du leneen, ah, entraînement la, liggéey. Waaw.
Sécurité bi, sécurité bi, waaye.
Kon bu arbitre sifflé, da ngay attaqué sa adversaire, dox si kawam, xeex ak moom. Lamb ji, bu Alioune Seye ñëwee taxaw, arbitre bi sifflé, mu taxaw deful dara, yow ngay xale, nooy def?
Waaw, mooy li may wax rek, su ma taxawee fi naan lii laay def, xëy na samay entraîneur danaan booy bi cuune la, parce que ñoom ñu may tëj si ruux di ma wax lii nii la. Mais en tout cas li may dig samay supporter mooy lépp lu mu mënta demee, mooy bakkan si biir géew sax, ndam li Ngor lay ñëw si kàttanu Yàlla. Loo kii diriger lépp loolu lay ñëw, waaw.
Siteu, tàggatool, tàggat voilà.
Non, di jargandal lu dara. Waaw, bu ñëwee nag fekk fi ku mën bëre si kàttanu Yàlla.
Lu mu teg, lu mu teg lu nekk rek ma teggi ko. Bu bëree ma daan ko, bu xeexee ma duma ko. Est-ce que Siteu, wax ji nga waxoon keroog yaa ci ba léegi?
Waaw, waxu keroog bi ak waxu tey lépp ñu ngi si. Moo tax man la samay kilifa rek laay déglu. Ñoom lu ñu ma digal rek, man nongu laa rek, nongu laa seen biir. Ñoom lu ñu ma digal loolu laay def, lu ñu ma bàyyi loolu laay bàyyi. Waaw, di sant ñëpp, di sant tamit lii waral organisation bi lépp, di sant tamit, di sant commune Ngor bi ñi xamante ne ñoo yëkki stade bi teg ko suñu loxo, di ko jiitalee su loxo si monsieur le maire, di ko jiitalee su loxo monsieur le maire. Maa ngi koy jiital su loxo monsieur le maire ñi xamante ne tey lii mosu fi am quoi. Ñu yëkkati stade bi, ñun ay xale yu xeebu lañ. Waaw, ñëpp xeeboon ñu si nag, tey Yàlla suturaal ñu si ba nii nii nii. Kon dañuy ñaanaat rek ñu génnaat ak jàmm. Di sant ñëpp, rawatina sécurité bi. Sécurité bi xamante ne ñoom nga fekk fii nii, xëy na bu dul woon ñoom tamit dina demee neneen, dina gën a bordel, dina gën a ñaaw. Di leen sant bu baax, fay ñu leen dara, amuñu seen fay. Bar Seydina Mouhamed, di leen sant bu baax a baax. Waaw, di woo ñi may ñaanal ñëpp, kilifa yi may ñaanal, ku mën a diw rek. Waaw, def naa erreur, maa ngi woo ñi may ñaanal ñëpp, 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 ñëpp. Waaw, di sant sëñ Xaadim Touba bu baax a baax. Waaw, di sant ñëpp. Waaw, di sant sëñ Alla borom Bambey.
Maa ngi koy sant bu baax, ñu dañoo bàyyi seen yitte ñëw si open press beeg lépp. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Képp ku may ñaanal rek, maa lay sant di la gënal. Di sant sirif yi nekk Ngor yëpp. Waaw, di ko teg si loxo sirif walu na, di leen wax ne ñoom ñëpp nañ ma ñaanal, xale laa. Waaw, di sant ñi may jàppale nag, nañu leen wax ne nañ ñëw jàpp si kaar yi. Waaw, di sant naa Mama Ñaa, sant naa ko bu baax, jàpp na si. Xam nga, Birane Ndour jàpp na si, maa ngi koy sant bu baax. Baye Boris jàpp na si billet lépp. Xam nga, daaxa moom mention spéciale quoi, moom def na lépp luy war si làmba ji, moom dama koy sant di ko gërëm, mënuñu wax si moom quoi. Xam nga, di sant ñëpp, rawatina doomu Ngor yi nekk si diaspora bi yëpp, jàpp nañ si làmba ji, ñoom Omar, ñoom ñëpp, ñoom Khady Diop, xam nga, ñoom Ibou Ndar Xobe, ñoom Elas, ñëpp jàpp nañ si làmba ji. Di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax, di sant Ngor ñëpp. Waaw, di wax ne dama àdduna ñaanal, rawatina Ngor, mag yi nekk Ngor nañ ma ñaanal, xale laa quoi. Waaw, di sant ñoom ñàngoor gaa yëpp, di leen sant, di leen gërëm, ama seen fay quoi.